Xale bu jigéen bi fi ñëwoon sànq di wax ci Ahmed Cissé, ñu bari doon bind fi ne scénario, ñeneen ñi naan piège. Ba ma ko dégloo rek, jàngat carte gi, dama leen waatal ci alxuraan ne du piège, du scénario. Te boobu soreeguma woon, mais si sama jàngat bu ndaw ni ma yàggee si réseau, jigéen ñëw composé la numéro personnel am, yónnee la ay dossier am, yónnee la ay photo am, kooku nëbbatuwul, ba yónnee la ay audio ak ay enregistrement yu mu enregistré yu datewul tey. Kaa yi dafa tombé. Xam nga sànq dama leen tegal audio Ahmed Cissé bi, mais tegaluma leen ko ba mu jeex. Après laa dégluwaat, ma waat gel bi, li ma sëgg yëpp moom laa doon waxal téléphone. Gel bi am leneen lu ma yónnee waat sànq. Ahmed Cissé si boppam jéem na ko woo ba mu Ahmed Cissé wàccee live bi, bind na ko message tamit di ko ne yow li nga doon wax ci live bi, sa baat bi nit ñi xàmme nañ la. Ahmed Cissé dafa def lu garaaw. Gel bi Amérique la nekkoon, Yàlla dimbali am nay kayitam, mu dem Sénégal dajeeg benn góor sénégalais, mu lijjanti góoru sénégalais boobu ñëw Amérique. Ba mu lijjantee góoru sénégalais boobu ñëw Amérique, gel bi di liggéey di def si kër gi. Xam nga yenn góor yi rek sama classe gi bëgg lu yomb, liggéey juñ, facture courant di cher ak yooyu. Gel bi commencé wax ak jëkkër ji, jëkkër bi am beneen ton. Gel bi gis ne changement mu ngi am, te gel bi dafa amee benn feebar, bugguma tudd feebar bi. Mu sentir du góor bi la xamoon, te am nañu benn doom. Doom bi nee na yóbbu nañ ko Sénégal. Gel bi si noonu joteeg jëkkër ji, demande divorce. Ba actuellement papier divorce ami sax ak ba mu demee AS ak yépp yónnee na ma lépp, parce que comme jigéenu Europe nga andi fii nit, nit kooku di la kii que da ngay jéem a yàq kayit yi. Gel bi yónnee na ma yépp. Kon encore, kon gel bi fenul, amu ko benn intérêt. Ci noonu si la contacté Ahmed Cissé pour Ahmed Cissé dimbali ko ci mbiru tas sëy bi. Après la ma expliqué lépp pour côté avocat. Xam nga Ahmed Cissé da doon toog ci TikTok bi naan ku soxla avocat contactel numéro sàngam, numéro sàngam. Gel bi dafa dem moom it, lu dal gelu France bi moo ko dal, amatul les moyens. Lan mooy bill? Bu ma juumul, commentéral ma bill ci audio yi. Ndeke après am na luy bill, di ngeen ko déglu. Bill, yéen ñi nekk Amérique, bill mooy lan? Commentéral leen ma bill mooy lan. Mooy facture, dinaa la fayal sa bill. Parce que gel bi dafa engagé pour divorce ak jëkkër ji mu jële woon Sénégal. Si dossier boobu la nekk, dossier de divorce, te faaw nga jël avocat. Ahmed Cissé ni dinaa la fayal loolu. Gel bi m'a tout expliqué, parce que ba mu ñëwee si live bi, live daf bëriwoon nit, am na lu mu jot a wax. Parce que ba mu duggee si live bi rek, bu ngeen gisee ba Ahmed Cissé jéem wax moom, gel bi daf bul wax ak man, freiné ko. Te balaa boobu gel bi dafa bind message Ahmed Cissé, saaga ko, ne ko yow yaa dugg si live ñoom kii di jéem a wax, yow kii li xale bu góor bi def kii loolu nga ma def, doomu xaraam bi, saaga ko. Gel bi daf ko bind message ne ko yow yaa dugg si ñoom live bu Californie di naan da ngay conseiller xale bu jigéen bi ñu toroxal France ndax góor a ko tëddee nax ko, te yow doomu xaraam bi nga def ma lu mel noonu. Gel bi xol bee jeex. Léegi ñu déglu audio bi complètement, ngeen déglu xale bu jigéen bi mu ngi koy naan dama yaakaaroon danga ma utiliser rek bàyyi ma. Ahmed Cissé ne non, boo nga yaakaar ni sa bajo bi rek laa doon wër après bàyyi man, bajo jaaxaluma. Xam nga loolu déglu woo leen ko woon parce que tegu bokk. Après laa nekk di dégluwaat, maa ngi ñëw de, nañ déglu tuuti. Waaw, fii rien que la kii. Waaw, gis nga nee na Ahmed Cissé woo na ko, il m'a appelé encore, mu coupé. Ahmed Cissé woo na ko nii, Gel bi moo may yónnee ay capture ni Ahmed Cissé woo na ko nii fi may waxee ak yéen nii. Ahmed Cissé ngi nii, woo na ko, mu ngi nii. Gis ngeen appel bi entrant la, gis ngeen flèche bi, mu ngi koy woo nii, gis ngeen ko, appel flèche bi entrant la. Léegi nii gel bi nga koy yónnee call. Gis ngeen 11h36, ñun ñu ngi 5h36, yéen ñi nekk Amérique heure boobu côté boobu. Donc gis ngeen léegi la ni 11h36 laa, ñu ngi 39, def na 3 minutes. Flèche bi flèche dugg la. Yow mi naan kale lii mbaa du piège, boo dof dof la bu ma la bloqué dootoo commentaire. Fa laa yem. 11h36, Ahmed Cissé ba léegi mu ngi woo gel bi. Gel bi nag commencé na ma yónnee yu bari parce que lu dal ma koy Ahmed Cissé loolu lay bañ mu dal ko. Ñu déglu waxtaan bi, ngeen déglu, déglu leen fii.
Mais sa néeg bu baax bi nga am amu ko, waaye góor bu nekk am na lu muy woyee. You don't know that I have it. Da nga yaakaar ne am na ko, waaye xamuloo ne am naa ko.
Ok. Dama fiiroon, loolu rek laa doon fiir. Dama ne kii daf maa foowe ba pare dem, that's it.
No, it's okay to feel.
Gel bi mu ngi naan fii dama yaakaar kii daf ma foowee dem. Xam nga bu Ahmed Cissé déggee gel bi dina ko ne foowee kañ? Yow yang ma woo di ma xam dama xew waxu foowee. Dégg nga gel bi fii mu ngi koy naan dama yaakaaroon danga ma foowee dem, parce que gel bi boobu mu ngi yaakaar Ahmed Cissé war na ko fayal bill bi, parce que après doo doon message Ahmed Cissé jotu ko. Mu ne ko dama yaakaaroon danga ma foowee dem, parce que gel bi fii mu ngi prouvé Ahmed Cissé foowee na ko. Ngeen dégluwaat continuer bi de, dégluwaat leen ma noppi. Mu ngi koy naan dama yaakaaroon danga ma foowee dem. Déglu leen.
Mais sa néeg bu baax bi nga am amu ko, waaye góor bu nekk am na lu muy woyee. You don't know that I have it. Da nga yaakaar ne am na ko, waaye xamuloo ne am naa ko.
Ok. Dama fiiroon, loolu rek laa doon fiir. Dama ne kii daf maa foowe ba pare dem, that's it.
No, it's okay to feel anyhow. Waaye yow ba balaa bi nga may message pour ma dimbale la, ma ignore la, faalewu ma la, boobu ñëw ma sa, how do you feel?
Dégg nga mu ngi avoué fii balaa nga may message pour ma dimbali la, boobu ñëwaguma sa kër, boobu ñëwaguma sa kër. Kii nee na elle était constante daal. Mia, sa yaay bu ñu ko kattoon doone on était constante. Sànq kay Makooy ak fambale elle était constante, mais dañoo gis ne Makooy si faiblesse femme bi la ko nax tëddee ko ba pare joxu ko. Ahmed Cissé tamit femme bi dafa am problème di def divorce ak jëkkëram, mu naxee ko ci loolu ne daf koy fayal avocat, mu katt ko joxu ko. Bu doon sa yaay la ñu katt doone elle était constante. Doomu xaraam yi. Bu dee Makooy la bëgg ngeen ñu wax dëgg, mais bu dee Ahmed Cissé bëgg leen ñu wax dëgg. Makooy dañ ko ni moo katt katt mi, mais viol amul. Femme bee dafa ne Makooy daf ko violé, ñu ne ko viol amul, mais katt moom am na. Dafa katt ba pare soxla woon dara nag Makooy teg ko dil. Man loolu laa wax depuis démb, viol amul. Kii tamit waxul viol dafa am. Dafa gis Ahmed Cissé di àtte loolu, mu ne ko pourtant kii de lu mel nii la ma def, dafa waxoon dafay fayal bil, mu ñëw tëdde ma ba léegi fayul bil, ba pare di ñëw fee régler problème mu ay katt, te moom mu bàyyi fee katt mi. Te loolu la le 16 bi passé la. Ñu dégluwaat fii Ahmed Cissé mu ngi koy wax, déglul.
Dama fiiroon, loolu rek laa doon fiir. Dama ne kii daf maa foowe ba pare dem, that's it.
No, it's okay to feel anyhow. Waaye yow ba balaa bi nga may message pour ma dimbale la, ma ignore la, faalewu ma la, boobu ñëw ma sa, how do you feel?
Déedéet.
Xanaa boobu doon dama la fay parce que boobu ñëw ma ko, xaw ma la.
Mu ngi naan boobu ñëw ma fa, xaw ma fa. Kon moom it xam nga ñëw am na. Ahmed Cissé gel bi da ko doon message kiiwu ko, gel bi dama yaakaar danga ma foowe rek bàyyi ma. Mu ne ba may tontu sa message bu njëkk boobu ñëw ma sa kër. Kon avoué na ñëw am na, kon dem na. On continue, déglu leen.
I understand. It's okay.
Ma la doon koolaat doon la seet naka nga def ak sa problème bi, boobu dama la koy boobu xaw ma la de. I call to check on you, to follow up naka nga def, ndax yaa ngi ci jàmm, foo mujj maa la koolaat wala nga ko fàtte.
Yeah, you're right. You're right.
Soo léegi nga bëgg a wax ne kon kii bajo rek, man dama am problème mu bajo yow.
Dégg mu ngi naan gel bi ngay naan kon kii bajo rek la ma doon doyee. Mu ne dama am problème bajo yow.
Kon mu ngi waxante fii affaire de bajo. Te lii une semaine la defagum. Góor buy dimbali jigéen, jigéen di wax ak yow ba nga naan man dama am problème bajo yow. Donc affaire de bajo xew na fa parce que gel bi dafa ne woon kon kii sama bajo bi la soxla woon, ñam na si bajo bi, ñëwatul. Moo tax yéen a ngi dégg wax ji, ñeen ñi dégg olof nag laay wax ak borom xel yi, mais wax ma ak dof yi. Leer na. Baltazar yi bari nañ ci dëkk bi. Barke Rasulullah, réew mi yàlla na tremblement de terre am, ñëpp dee. Yow mi di yónnee musique, damay toj sa téléphone de, bloqué sama am laay def. Looy musique fii? Booy musique at ngay naaw, dama lay bloqué nga dem si chinois yi. Dama ne femme bi fii mu ngi ko doon ne dama yaakaar ne danga ma foowe, wuyootoo ma. Ahmed Cissé mu ngi koy yëgal ni man ba ma lay woo ak di la tontu boobu ñëwaguma si yow. Donc du question bajo rek après wuyootuma la. Man bajo sonaluma. Dégluwaat leen tuuti rek, après maa ngi ñëw si yeneen. Déglul.
Okay to feel anyhow. Waaye yow balaa bi nga may message pour ma dimbale la, ma ignore la, faalewu ma la, boobu ñëwuma fa. How do you feel?
Déedéet.
Xanaa boobu doon dama la fay parce que boobu ñëwuma fa, xaw ma la.
I understand. It's okay.
Ma la doon koolaat doon la seet naka nga def ak sa problème bi, boobu dama la koy.
Maa ngi la doon koolaat doon xool ak sa problème bi. Kon xam nga femme bi dafa nekkoon ci problème. Problème boobu la yëgal Ahmed Cissé. Ahmed Cissé ni dinaa la defaral sa problème bi. Mooy femme bi dafa nekk instant de divorce, mooy problème bi moo ko wax. Maa ngi lay xoolaat pour sa problème bi. Déglu leen, moo ko wax fii ba mu lay woowaat, maa ngi la doon xoolaat sa problème bi. Kon femme bi am na problème, wax na ko. Maa ngi ñëw ba tey.
Boobu xaw ma la de. I call to check on you to follow up naka nga def, ndax yaa ngi ci jàmm, foo mujj. Maa la koolaat wala nga ko fàtte?
Yeah, you're right. You're right.
So léegi nga bëgg a wax ne kon kii bajo rek, man dama am problème mu bajo yow.
D'accord, comprendre naa. It's okay.
Non mais man dama woo wax ma sa problème, ma di la woo, di la woo, du ma la jot pour xam ndax yaa ngi ci jàmm. Nga jógee foofu, man maa la koolaat.
It's okay.
So yi nga ne rek man daal dama la bëgg a fowee, dama la war a dimbale, maa la ne naa la dimbale.
Dégg nga, man daal dama la bëgg foowee. Jigéen boo sekkut ak moom, doo wax ak moom téléphone dinaan soow nga naan dama la bëgg foowee. Kon xam nga ni gel bi dafa njëkk wax Ahmed ne dama yaakaaroon dag ma foowee. Fii Ahmed Cissé mu ngi koy naan soow ngay ñëw naan dama la bëgg foowee. Man bu ma la fooyewul, ba ma waxee wax foowee, dinaa ne ban foo af kañ lañu sekk ay foo, dama ñëwoon pour dimbali la, ainsi de suite. Mais fii mu ngi avoué dene soo nga naan dama la bëggoon foowe, man foowewu ma la. Kon xam nga katt na ko, ngeen baal ma, mais day leer rek. Mu ngi wax naan soow nga naan dama la bëggoon a foowee kese, parce que femme bi au début dafa ne dama yaakaaroon nag may foowee. Mu ne ko man bajo sonalu ma, kon soow bul naan dama la bëggoon a foowee. Kon ñam na, semaine passée la ñam. Dinañ ñëwaat ci leneen, nañ déglu rek, décortiquer rek, déglul.
Maa la koolaat wala nga ko fàtte?
Yeah, you're right. You're right.
So léegi nga bëgg a wax ne kon kii bajo rek, man dama am problème mu bajo yow.
D'accord, comprendre naa. It's okay.
Non mais man dama woo wax ma sa problème, ma di la woo, di la woo, du ma la jot pour xam ndax yaa ngi ci jàmm. Nga jógee foofu, man maa la koolaat.
It's okay.
So yi nga ne rek man daal dama la bëgg a fowee, dama la war a dimbale, maa la ne naa la dimbale, naa la jox. Déedéet, damay joxe su fekkee am naa ko ba pare mën ko. Te yow xam nga ne su ma amee bills nga am bills, man du ma bàyyi suma bills di la fayal sa bills waaye.
Déedéet.
Dégg nga fayu bill bi, mu ne ko su ma amee bill nga am bill, du ma fay sama bill di la fayal sa bill. Loolu mooy katt na katt gi, mais bëggul verser xaalis bi. Mu ngi koy yëgal moom dafa amee bill. Kon balaa muy fayal femme bi billam, moom foog mu lijjanti billam. Ku nekk ak sa facture, sarap ndey lii. Boo mënul fay bill, looy ñëwee di wax femme bi di nga ko fayal bill ba dem mos femme bi yow it? Ah, bill, problème mu bill moo xew si dëkk bi. Saram ndey lii, tremblement de terre du ngeen ko ñaan yéen ñi nekk si fajar bi nii, julli fajar bi, ñu dee ñun ñëpp, ñu noppalu. Déglul.
So yi nga ne rek man daal dama la bëgg a fowee, dama la war a dimbale, maa la ne naa la dimbale, naa la jox. Déedéet, damay joxe su fekkee am naa ko ba pare mën ko. Te yow xam nga ne su ma amee bills nga am bills, man du ma bàyyi suma bills di la fayal sa bills waaye.
Déedéet.
Thank you so much. Te yow sa kër gi yaa ngi fay 800, I ain't paying.
Fay léegi man yaa ngi fi, maa ngi fi, man dama.
Dégg ngeen loolu? Ah, leer na foofu. Léegi dem leen di defal gros plan ngeen seetaan lii. Xale bu jigéen bi fi duggoon mës na dugg ak jëkkër ji ci live u Ahmed Cissé. Xaaral ma def non déranger pour le moment. Déglu leen. Xale bu jigéen bi duggoon fii ba Ahmed Cissé wax ko daf fayal bil ba dem këram tëddee ko. Xale bu jigéen bi duggoon na live Ahmed Cissé ak jëkkëram. Déglu leen fii lan la jëkkër ji waxoon ak lu ko Ahmed Cissé waxoon. Déglu leen.
Bariwul gaa li ñuy def deux, parce que balaa ñuy def deux moom benn bi rek dèjà day sonn, day dem ba daan doy na, ndax dama koy xaw a rey. Xam naa côté boobu moom ci yow laay jël, parce que benn côté tamit aussi moom su ma ko nee kaay ma defal la nuuru buuj da koy bañ. Donc moom nee na loolu dafa xaram, loolu nga ko war a mën a conseiller moom muy dégg.
Ah non, moom bi muy wax xaram boobu noonu dafa sàcc film bi, dafa sàcc film bi. Non, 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 léegi jox ko mu expliquer. Am na droit expliquer, jox ko mu expliquer.
Ok, Serigne. Serigne Nandete, whatever.
Waaw, maay sa sëriñ, yow man yow laa doon sa sëriñ, mais pas moom.
Thank you.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah.
'Cause do you know why?
No.
'Cause like lu tax may sonn? 'Cause damay dem liggéeyi wàcc, so damay sonn, moom day door a egg US, moom bu mu ñëwee yàggul. So loolu imagine US nga
Gis nga mu ngi naan ba mu ñëwee yàggul, moom gel bi moo andi jëkkër ji Amérique. Mais jëkkër ji daf ko commencé bëgg andil affaire, gel bi découragé si jëkkër ji, ñu nekk phase de divorce. Yaa ngi dégg fii mu ngi koy naan ba mu ñëwee US yàggul. Gaayen bi Sénégal la jóge. Déglul fii.
Dem liggéey wàcc ba pare mu bëgg naan day door buuj. Noppi. That's what's going on.
Non, léegi yow sa coono lum joteeg Nuuru Buuj, xarit?
Non, loolu dama ko rus en fait, te dafa xaraam.
Ah, yow yaay xaraamal diine Yàlla ji da nga ko rus, d'accord, mais xaraam moom génnee ko ci moom.
Dama ko rus.
Bés ni ki tey bu ma déggatee xaraam sa gémmiñ gi, yow moom yow dinaa la rey. Waaw,
But he don't used to do that when I like he don't used to do that when I was in Senegal with him.
Yeah, Maybe he didn't know it at that time.
So that's the reason.
Waaye ñëw ba fii nga war ko xaraamal.
Oh my God.
You don't need to do that, babe. Come on. Dafa dagan. Na ko dagan.
All right.
Yow lii dagan bu
Let me let you.
Ibu dem bu ma déggatee xaraam ci yow de. Jox ma xale bu góor bi yow.
Ok, xaaral ma jox la ko. Mais non, pas
Thank you. Hello.
Nante bis ni ki tey bokk nga ci daayira bi, yàlla na sa jàmm yàgg.
Thank you, merci beaucoup. Des fois damay déglu yow li ngay wax ci affaire yooyu, ma jël ko def yokk son bi mel ni ku ko déglu, muy xool affaire di ree.
Waa nii la.
Ma ne ko ah, sëñ bee ko wax de, man de waxuma ko.
Non mais fi nga ko jàpp foofu la ba pare jeune couple nii.
Lii lu nit dof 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 nga am sa jabar ngay dugg ci réseaux sociaux di wax ak sa jabar lii laay sekk ak sama jabar, loolu moom yëfu dof la.
Te sénégalais dañoo jël loolu. Man waruma yeb sama peeru jabar, yeb ko wala sama jabar yeb ma ne kaay ñu woote ci live bi ñuy wax dama bëgg nuuru buuj ay ay ma tégale sa lu bon dofange de certains sénégalais. Te ki ngeen di koy laaj lan la leen gën a xam ci nuuru buuj ak sëy? Du si technicien, du si di technocrate, du si ku si xam dara, ku dëgër fit la rek, ku dëgër fit. Ngeen woye di jël numéro composé naan sama jabar a ngi nii, bu ma koy nuuru buuj ak bu ma koy laal benn laa koy laal. Mais yéen, mais man je comprends plus. Jëkkër ak jabar, li ngeen war a sekk mu yem ci biir néegu sëy bi, papa warul yëg, yaay warul yëg. Ngeen génn kër gi yëpp, génn koñ bi yëpp, ñëw ba à la toile, àdduna yëpp di dégg vidéo yi. Tey mu ngi nii, mu ngi des ci internet pour 1000 ans. Góor di naan sama jabar du bëgg nuuru buuj, jabar góor naan benn daanu la bëgg. Jëkkër ak jabar, xanaa gel ak far sax parfois ñu kaf. Même lii duma ko def, waxuma la ak sama jabar. Loolu manque de respect sa jabar wala manque de respect sa jëkkër la. Yëfu weedi. Léegi tey gaayen bi tey moo joteeg jabar ji, jabar ji di nekk di wut avocat. Ahmed Cissé profito si loolu ne gel bi dinaa la fayal njëgu avocat bi pour le temps nga yóbbu sa jëkkër ji tribunal pour sëy bi tas. Ci noonu mu ñëw kër ga toog. Gel bi tamit day yaakaar ne Ahmed Cissé bu ñëwee dina ko jox 1000 dollars, 2000 dollars pour jëli avocat, mu yombalal ko ko. Moom it saa waay tëddee ko, saa waay joxewul dërëm. Moo tax ba saa waay gel bi gisee Ahmed Cissé dugg si live Makoy beeg gel bi nekk France, c'est le même cas. Gel bi dafa bind Ahmed Cissé message. Gel bi mu ngi ma doon woo. Attends, yaa ngi may woo, non déranger laa defoon. Sister, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi lay rappeler léegi. Baal ma, baalal ma, baalal ma, maa ngi lay woo, baalal ma, maa ngi lay woo sister. Ma am lu mu leen won. Gis nga fii gel bi ba muy seetaan live bi, gis nga ñun ñoo nekkoon ci live bi, gis nga Makoy, Pape Mbaye, Ahmed Cissé ak gel bi nekk France. Gel bi si la bind Ahmed Cissé message bi, gis nga ko. Lii anglais la nag, non olof la ak anglais. Yow, gel bi ne ko yow war ngaa yëg, you died the same side to me. Loolu après ngeen firil ma sëñ Pape bu ñëwee. Gel bi ne ko maa ngi call Kali, you well seen comme doomu xaraam nga. Gis nga gel bi fii mu ngi koy saaga. Gis nga gel bi fii mu ngi koy saaga parce que gel bi am na lu ko métti, parce que gel bi dafa gis Ahmed Cissé yëg si live bi fii, mu gis ko fii la bind Serigne Nandite. Gel bi loolu la bind, mais mu ngi seetaan live bi, mais mu ngi koy envoyé mu man maa ko capture lii. Gis nga ko, nee na ko tu vas voir xaw ma la nag lan. Gis ngeen gel bi daf ko bind message na ko yow Ahmed Cissé, yow war ngaa yëg live, you died the, sama anglais forul, sam sit to me. Ne ko maa ngi call Kaliphone, you will see, comme doomu xaraam nga. Gis nga gel bi di ko saaga. Bu jigéen demee ba di la bind li WhatsApp di la naan comme doomu xaraam nga, parce que jigéen boobu am na benn haine envers yow góor gi. Dañoo te dëgg. Ah, tu verras. Ah, gel bi daf ko ne tu verras. Loolu moo tax gel bi daw si kóol ma, jotuma mu kóol Pape Mbaye ne ko ne ma Kaliphone jël balaa Ahmed Cissé bii di wàcc live bi, parce que lii gaayen bee def gel bi nekk France, moom mii def na ma même chose. Gel bi looloo ko andi woon. Léegi sànq Ahmed Cissé daal di koy bind xawma lan, you did well, your voice was kii change. Lii dafa mel ni mooy sa voix bi changé wul si live bi. Gis nga Ahmed Cissé mu ngi koy wax fii. Gis ngeen lii la ko Ahmed Cissé tontu. Gis ngeen, you did well, your voice was no change, hope tail is no recognizing your voice. Bu ma xamul lu bari tamit de, xam naa ni day wax fii sa baat changé wul.
Dafa mel ni loolu la koy wax fii, sa baat bi changé wul, parce que mu ngi ko naan your voice mooy sa baat, your voice, voice mooy baat, what the no change. Gis nga ko? Waaw, loolu la. Demuñ Amérique, jànguñ anglais, waaye am na yoo xam ne da nga koy for. Waaw, parce que fii mu ngi ko naan you did well, mooy est-ce que yow wér nga, bu ma juumul, wala du noonu, wala bu ma juumul. Mu ngi koy naan your voice, yow sa baat bi changé wul. Hope is not recognized, xaw ma lan, soriwuma foofu. Après ngeen dimbali ma, sëñ Pape Mbaye bu ñëwee. Mais fii daal daa mel ni you did well, dafa mel ni mooy yow est-ce que wér nga. You did well, est-ce que noonu la? Bu ma juumul, you did well mooy yow est-ce que wér nga, bu ma juumul. Loolu la ko bind sànq. Léegi si diggante bi tamit woo na ko. Léegi gel bi moom, macha Allah, laadum la. Xëy na mu ngi ma doon woowaat léegi, dina woote pour gën a leeral. Gel bi moom daf ay waaw, xale bi dafa baax, laadum la. Du ma wone ay photom nag, mais laadum la, lu baax la, macha Allah. Waaw, lu baax la moom. Hop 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 hop. Du ma wone photom nag, mais nii rek gis ngeen ko, laadum la. Kon gis ngeen xale bi fenul, vidéo mi yëppam la mu yónnee, parce que nëbbatootul dara. Laadum la. Lii bu ngeen xoolee yaram bi rek xam ne yaramu laadum la, bu tatouage yaram bi laadum la de. Wax dëgg fa Yàlla, sama waa ji nag lii ko rey, parce que am na laadum yoo xam ne bu ñu da koy caaya boole si ay yamb, ne chaque seconde yamb bi mat la sa xuur nga def ak moom Tamba, parfois da koy jar laadum. Waaw, donc du ma wone kanamam, ah, wax dëgg fa Yàlla, mais laadum la.
Lu ma wax yéena.
Laadum la de.
Fu ma jëm yéena.
Gis ngeen.
Ñi ma bëgg ñan la?
Ey, gis ngeen, laadum la de, laadum. Du ma wone kanamam, du ma wone kanamam, mais laadum la. Gis ngeen.
Lu ma wax yéena.
Laadum la de.
Ñi ma bëgg ñan Ni ma mel yéena.
Gis ngeen. Waaw, loolu day tëb, garaawul, wanewuma kanamam, c'est juste vous montrer Ahmed Cissé xam na lu mu laali, lu baax la dem laali nag. Mais problème qui se pose mooy Ahmed Cissé daa takk jabar yaa même pas 2 mois, mu woo adduna bi yépp ne xaw ma sama jabar bi laa na patati pata. Lan moo ko dal? Mu takk jabar, teral, def réception, adduna yépp di gis. Mu gis jigéen bu am problème ak góor, nekk temps de divorce, divorce bi sax ak teegul, mu jaral ko mu dem tëddee xale bu jigéen boobu. C'est pas du tout normal. Eh, man woon naa naar bi première mi-temps, xaar ma xool ndax jàpp naa. Rey leen ma, maa ngi wax rek, barke Rasulullah. Wuy, romb na, wuy sama ndey. Oh putain, oh, beneen équipe bee dugal, mais garaawul, lu ma tegoon bëriwul, 5000 kese la, 5000 laa tegoon première mi-temps. Équipe bi moo xoon mooy dugal, dugalul, beneen équipe bee dugal. Ma ne woon tamit les deux équipes vont marquer première mi-temps, ma ne oui, foofu teg naa fa 10 000, muy 3000. Cey ma xàlla, topp naa kii bi rek ba loolu romb na ma, kenn xamul lii lan la, lii mbaa jàmm la. Donc kaa ma koy am na, waaye kaa Ahmed Cissé it am na. Moo tax sànq ba Ahmed Cissé gel bi ñëwee, mu ne lu gel bi wax yépp dëgg la. Nit ñi bëggoon ko yemale foofu, warut yem foofu, warut yem foofu. Waaye yéen ñi di ma naan doucement, bu leen ma fonto waay, ngeen naan ma ay doucement ki kenn xamul. Bu leen ma fonto waay, bu leen ma fonto waay, bu leen ma fonto. Gel beeg ma, xaaral ma woo ko, ma tëj micro bi. Bu leen ma fonto waay, nga naan ay doucement kenn li. Sister. Waa, baal ma, dama la def haut-parleur pour 2 secondes, parce que nit ñee ngi toog fii sax dama commencé yàpp ne ma Kaliphone lii dil la entre gel beeg yooyu. Lii dil la wala du dil sa diggante ak sa bakkanu doom ak yeneen?
Du dil, toluma sax ay dil.
Expliquer léegi lu xew clairement fii ci téléphone bi.
Téléphone nañ bàyyi rek mu sedd.
Non, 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 sister.
Dafa am lu ma la bëgg a wax. Non, dafa am lu ma la bëgg a wax ba pare. Kaay, wàccal.
Daa am lu ñëw ci live bi fii. Àdduna yëpp a ngi toog di seetaan. Am na lu mu la wax tamit sànq. Expliquer lan moo xew vite fait. 30 secondes. Wàññil foofu noonu téléphone yi foofu, wàññil, yaa ngi ci live bi nii.
Moo bëggoon seetaan live bi am na.
Non, bul seetaan live, bul déglu commentaire. Fii live yëpp dañoo ne soxna si na wax, na wax, loolu lañ wax, garaawul. Léegi waxal lu xew exactement.
Téléphone sama baat beeg yooyu noonu yëpp.
Non, loolu du problème, sister, passé na. Am na lu ma la jot a wax sànq.
Problème la, non, non. Billaay problème la du.
Bu ma coupé pare naa si de. Non, wuy ma, sa baat dégg nañ ko pare. Bu ma paree pare naa si de. Bëggoo ku la dimbali. Bu ma paree pare naa si. Ñëw nga, andi nga sa problème, sa xol métti na. Qu'est-ce qui s'est passé réellement? Sa kanam feeñul, sa dara feeñul. Xam nga am naa say kanam ak yëpp, wane wu ma dara. Gis nga, kon maa ngi sutura.
Mais man samay mbokk ñu ngi may woo, en fait ñëpp a ngi may woo Sénégal.
Non, mais yow defoo dara, dafa am ku la def naka sudul noonu. Ok, xaaral ma changer sa voix bi, ne quitte pas, ma changer la ko.
Ok, changé naa ko léegi. Jëlal sa beneen téléphone bi nga déglu, changé na. Du gis ngeen changé na, non?
Allo.
Waaw, du gis nga changé na. Waaw, expliquer foofu, waaw.
Ok.
Fayal téléphone bi foofu, fayal, day écho, day écho. Waaw, lan moo xew?
Li xew mooy moom dafa xam ne dama nekk ci ay situation. Li ma waxoon sànq rek laay jaaraat. Dama nekkoon ay situation, ma soxla ku ma dimbalee parce que sama leen loo dafa ne daf may yóbbu ko da naa ko fay xaalisam en fait. Léegi nag sama ex jëkkër dafay bàyyi bill en fait. Léegi ma soxla ndimbal de trop ba ma feebar fii, mënuma dem liggéey et tout. Léegi man ma contacté ko, ma contacté Cheikh Ahmed Cissé, man ko dama soxla help, I need help. Mu ne maa ngi liggéey nag, maa ngi sant Yàlla bu baax, mais parfois situation dafay am, nañu waxante dëgg. Léegi nag moom mu ne ma waa d'accord, moom dina ma jàppale en fait. Moom léegi keroog may dawal di ñibbi si sama kër, mu daal di may message, mu ne ma ndax soo wàccee looy def? Man ko def ma dara, maa ngi sama biir kër toog. Léegi ma ne ko maa ngi sama biir kër toog. Léegi mu ne man kon maa ngi ñëw 7h30. Ma toog ba 7h30, dégguma ko. Ma foog ne sax day ñëw pour affaire wax laaj jàppale man, dinaa la jàppale, dinaa la defal, dinaa la defal lii. Ci loolu laa yaakaaroon de. Après bu mu ñëwee léegi, GPS bi daal di romb kër ga, mu daal di may woo, mu ne ma ne man gisuma kër gi. Ma ne ko xoolal sa GPS. Mu may expliquer parfois GPS nu muy def. Ma daal di wàcc ubbi buntu kër gi. Moom avant muy ñëw laaj na ma sax ndax da nga dëkk ay Sénégalais. Ma ne ko non, ma ne ko dëkkuma ak ay Sénégalais, ay Américain laa dëkk. Mu daal di ñëw, ma ubbi buntu kër gi, mu daal di ñëw, ma ubbil ko, mu ñëw toog, mu ñëw rek kii non pëlier, xaw ma përier ci lal bi. Bu mu përier, mu ne ma damaa sonn. Ma ne ko ah. Après mu ne ma jege sama, ma ne ko man de rus naa la trop, franchement, ma ne ko rus naa la. Léegi mu wax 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 ay waxam yooyu noonu rek, mel ni genre dafa sérieux ak kanamam boobu. Man tamit ma daal di koy jege, ma ko jege, ma woon ko ginnaaw. Ma ko wanee ginnaaw, léegi nag maa ngi jël sax, maa ngi rus bay bëgg a dee, jël sama loxo bi teg ko sama kanam gi, sama kanam, sama visage. Léegi nag moom mu ne ma ah garaawul, bàyyeekul, bàyyeekul. Léegi li am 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 ba pare, mu daal di jóg def taatu neen, yaramu neen, daal dox ba sama douche dem raxasu. Bu mu raxasu, mu ñëw taal, ñëw toogaat. Mu jëkk saa rek tufli, mu tufli fi may jullee. Ma ne ko yow, ma ne ko yow fi may jullee, ma ne ko bu fa tufti, du fa bu fa tufli. Mu ne nii maa tay. Ma ne ko ok, waxuma dara parce que man am naa kersa sax entre man ak moom, mais su nekkoon keneen dinaa ko def loo xamante ne du ko waxati. Léegi ma bàyyi ko. Après mu toog di seetaan théâtre, seetaan théâtre, mu mel ne comme yaayam nag nu mu ko juree. Ma bàyyi ko rek di ko seetaan, di ko seetaan. Mu pare, mu ne nii maa ngi waaj a sax ñibbi. Ma ne ko ah d'accord. Mu préparé daal di dem, ma gunge ko ba ci otoom. Ma ne ko maa ngi dem. Léegi nag bu ma dugg see bi sama biir kër, ci laa ko message, ma ne ko soo yeggee def ma signe nga demee egg nga incha Allah. Léegi mu egg, mu ne ma am home, maa ngi sama kër. Loolay message bi. Léegi nag bu mu demee moom, avant muy dem sax nee naa ko ndax di nga ma jàppale. Man ko dama am problème ak sama landlord. Ma ne ko damay fay affaire bi, ma ne ko mais day yokk, maa ngi def doo, maa ngi def Uber, maa ngi liggéey sama liggéey, mais saa yu may fay, parce que par tuuti tuuti laay fay, yëf yi di gën a yokk, affaire bi jaaxal ma. Moo tax sax ma bëgg ndimbalam. Léegi nag mu ne ma man gisuma sax message bi ma yónnee, te bi ma feebaree, ma nekkee hôpital am taab, war naa ko lépp. Bi ma amee accident, parce que dañoo gaare woon suñu oto yi suñu buntu kër, mu am koo xamante ne dafa doon sàcc oto, laalaale sama oto, laalaale ki nekk ci kaw otoom, ñu am accident fii. 11 oto sax lañu kii, mun naa la yónnee preuve yëpp. Moom lañu laal. Ma won ko ne ko, won ko ne carrément ne sama oto ñu ngi koy yóbbu, maanaam liggéeyuma, maa ngi toog fii nii. Léegi nag non, mu ne man gisuma sax message, parce que man damay am 1000 et quelques messages. Ma ne ko ah d'accord. Ma ne ko di nga ma dimbal? Mu ne ma waaw. Ba ci oto bu muy dugg maa ngi koy wax, mu ne ma nii Man duma wax loo xamante ne def duma ko def. Ñu dem toog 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 lu yàgg, ma message ko, ma ne ko yow kon foo moo taxoon nga dawal une heure de temps ñëw ba sama kër pour foo. Léegi nag mu def mu ne ma léegi mu daal di may woo. Bu ma woowee nag ci laa ko enregistré noonu, ci laa ko daal di koy enregistré. Léegi mu ne ma nekkul lëf moo tax mu ñëw fii, xaw ma la badabla. Mu ne moom du am ay bilam ba pare bàyyi man du moom du am ay bil ba pare bàyyi bilam nar a fay sama bil. Xam nga ma ne kon après ma am ku ma waxal kooku sax, su ma la ko joxee di nga, su ma la joxee TikTok am di nga ko xam. Léegi ma wax ak kooku, ma ne ko damay dem ci Californie, mu ne ma jiite bul dem. Lii nag tey bi may ñibbi si sama kër, kooku daal di may woo, mu ne ma dégg nga tey cas bi am, cas boobu mooy comme même chose ak sa cas yook kii yook Ahmed Cissé. Ma ne ko ah, ma ne ko de yow yaa ma ci sauvé. Ma ne ko su nekkutoon yow du ma yëg ci benn live di fa wax. Ma ne ko nag sauvé nga ma. Mais après tey dama toog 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 nag ba sonn. Après nag ci laa dem ci page Pape Mbaye, daal di gis numéro bu muy jaayee oram yi, ci laa ko message. Ma ne ko dama bëgg a wax ak Kaliphone balaa kii di wàcc, parce que maa ngi koy dégg muy wax ay waxi nonsense loo xamante ne moom moo gën a bon ba pare di joxe ay conseil. Looloo tax ma ne nii damay yéeg, lii moo indi wàcc.
D'accord.
Mais man su ma sañoon li ma passé ak sama ex bugguma sax nga koy teg. Parce que mbokk yeeg ñooñu billaay loolu rek moo ma metti, dama jooy sànq ba sonn.
Xaaral tuuti, li nga passé ak sa ex man maa ko téléchargé parce que man damay wër si internet bi. Loolu mu ngi ci TikTok bi. Loolu ma teg ko ma ñàkk ko teg, mu ngi YouTube, mu ngi TikTok. Bu ngeen bañoon yow sa ex loolu feeñ, du ngeen daroon dugg si live parce que yow yónneewu ma, maa ko recherche, maa gis sa profil, maa gis lépp. Ok, li nga wax sa ex live la woon ak Ahmed Cissé.
Léegi Kaliphone.
Waaw.
Léegi Kaliphone, léegi am na benn jigéen boo xamante ne dañ may man lu ma wax dama wax rek dama koy enregistré, mën naa la ko yónnee léegi nii soo paree.
Waaw.
Am na benn jigéen nag, xam naa ne Ahmed Cissé moo ko yónnee parce que numéro boobu musul nekk sama téléphone.
Mooy numéro bi la bind message sànq.
Waaw.
Kooku lu mu wax?
Mu ngi nii dama woowaat mu parce que mu ngi déglu sa live, nee na daf mën nañ ma jox 500 su defee ma teg dil wan ak sénégalais yi que lii nekkutoon dëgg, dil la.
Dégg nga.
Man dama la koy yónnee.
Dégg nga.
Waaw, dama la koy yónnee léegi.
Envoyé ko, Capture ko gaaw.
Waaw.
Sànq am na benn Ahmed Cissé ko noonu woo, jëlu ko, mu jékki-jékki benn numéro Amérique envoyé ko message, mu laaj kooku foo jëlee numéro bi, kooku ne ko si live Kaliphone.
Waaw.
Ma ne ko day fen parce que si sama live wanewuma sa numéro. Ma ne ko moytul. Léegi yaa ngi gis kooku nga koy bind message ne ko jéemal ne lii ay fen la, bu ko defee ñu jox la xaalis. Léegi loolu la ñu bëgg détourner kii. Barki alxuraanul karim, gel bi fenul, lu mu dund la.
Noonu toluma ay fen ay fenantu, non, man maa mag loolu, aw ma sax temps boobu, dama ko dund mu metti ma, ma yéeg ma wax.
Barki alxuraan daf ko dund. Billahi wallahi wa taalaahi, ñii dégg am nekk ab xel xam nañ ne gel bii daf ko dund. Captural ma numéro kooku kii la, nga jox ma numéro kooku, man dinaa ko yónnee waa Amérique, dinañ ko woo.
Nee na instant man la ñuy jéem a teg deal en fait pour ma yéeg ma wax ne dama deal la woon maak moom. Non, ma ne ko
Capturé nga ko, non?
Ah, dama ko enregistré.
Yónnee ma ko.
Dama ko enregistré te maa la koy yónnee.
Yónnee ma Yónnee ma ko. Thank you, maa ngi lay woowaat, merci. Sànq man maa ne gel bi jëlal say précaution, Ahmed Cissé dina la jéem a piège, ainsi de suite. Mu jékki-jékki Ahmed Cissé woo ko. Gis nga, Ahmed Cissé woo ko, mu capture, mu ngi nii. Gis nga ko, Ahmed Cissé woo ko. Gis nga ko, appelu Ahmed Cissé gi nii. Gis nga ko, Ahmed Cissé di ko woo. Xaar ma dindi voix bi.
Leer na. Dam ko ni jëlal say matuwaay, Ahmed Cissé xam na ni lii cóolle na, dina def le tout ak boppam bu ndaw pour xool nu mu détourner situation bi. Léegi instant boobu après Ahmed Cissé woo na ko, ba mu ko woowee jëlul. Léegi am numéro bu ko woo, mooy numéro bii. Xaara ani mu sax numéro boobu, foog naa mu ngi fii, benn numéro Amérique la. Xaara ma ñëwaat si, maa ngi ñëw. Numéro Amérique woo ko, bind ko message: "Salut, ça va bien?" Xamalan ma ne ko laaj ko fu mu jëlee sa numéro. Kooku ne ko si live Kaliphone laa ko jëlee. Foofu rek fen na, parce que si live Kaliphone gel bi man numéro dam ko tudd turam, numéro am feeñul. Pape Mbaye tamit ba muy wone turam a doon feeñ, mais numéro am feeñul. Kon kooku bind ko ne ko si live Kaliphone day fen. Léegi xaaral mu yónnee ma li may yónnee, ngeen déglu, déglu leen enregistrement bi, ñi ko woo luñ ko wax, déglu leen.
Jàll na jeex na, bu ko defee sax der dina set, moom aussi carrière am ku ci nekk, kenn ku nekk di nga am li nga bëgg, parce que tamit téléphone du arrêté ne instant bi lu nga gën a bëggalee loolu léegi.
Qualifié muy wane samay preuve.
Du gis ngeen, dafa am gel bu ko woo pour xool nu ñu noppee, pour bu ko defee Ahmed Cissé bu génnee. Ñoo leen ëpp bopp, ñoo leen ëpp bopp. Léegi
Yaakaar damay fen.
yónnee ma numéro téléphone gel bi, mooy gel bi la bindoon message. Yónnee ma nga ko, yónnee waat ma ko léegi. Mooy ba mu lay bind salut, nga ne ko ku la jox sama numéro, man si live bi laa ko jëlee, jox ma ko s'il te plaît. Barki alxuraan, gel bi fenul. Déglul fii, mu ngi naan ñi yaakaar dama fen.
Yaakaar damay fen. Seen lëfal ndey saa ñu yeewoo, fenuma te dama am lu ma metti.
Barki alxuraan.
Fenuma, fenaanu.
Mu ngi nii di saaga ndax am xol bu métti. Barki yonent bi fenul. Dégg nga, ñii naan dañuy fen, seen lëfal ndey saa ñëwee, parce que elle a mal dans son cœur, gel bi, parce que loolu moo métti. Nit am problème am ñëw di ko wax, ay yenn nit naan dafay fen, ndeysaan.
Yaakaar damay fen. Seen lëfal ndey saa ñu yeewoo, fenuma te dama am lu ma metti. Fenuma, fenaanuma. Problème yi commencé, dafa commencé bëri sama bopp bi. Aw ma temps wu fenantu, aw ma temps wu fenal kenn kenn nag. Yàgg naa Amérique, kenn mosuma dimbale. Dama am situation rek moo tax ma yéegoon pour doomi xaraam, te soxlatuma sax ndimbalam, soxlaatuma ko. Damay wax rek sama teraay bàmmeel. Nañ ma bàyyi, nañ ma bàyyi. Kaliphone, su ma sañoon lii soo si paree sax pare nga ci ngir Yàlla. Xam naa ne yow yéen ñaar demee woon noonu. Mais moom waroon na xam ne su ma defee lii comme moom dafa ñàkk jom, amul fulla, am na chance.
Non, non, du question demee noonu, dëgg rek la ñuy àtte. Gel bi bu demee bay saaga bay mer dinaan dafa ñàkk jom, dafa am fulla, ngeen toog fii di kii dem bay saaga. Léegi numéro bi moo contacté woon, gis nga bloqué na ko sax. Gel bi di ma yónnee kii numéro bii moo contacté gel bi. Yéen ñi nekk Amérique, jël leen numéro bi ngeen woo ko, ngeen laaj ko lan moo tax mu doon woo gel. Gis nga ko, gel bi moo ko bind ne ko hi, good evening, xaw ma lan, live string, xaw ma live nii. Gel bi ne ko woo cheese, xaw ma lan, mu tontu ko ne ko I am xaw ma lan because nii kana.
Kali Kali, bàyyil anglais te bàyyi.
Tëjal micro tuuti. Waaw, sëñ Pape, traduiral ma lii.
Daf ko ne: "Hey, good evening, I was listening to your live a while ago." Mu ne ko: "Who is this?" Mooy yow la kan? Lim ko wax mooy na nga def, dama la doon déglu sa live bi ci biir bu gàtt. Mu ne ko: "I wanna help you because you are a woman like me." Mu ne ko dama la war bëgg a dimbali parce que jigéen nga comme man. My name is Adam Sène from Gambia, living in California. Mu ne ko sama tur mooy Adam Sène, Gambia la, waaye maa ngi dëkk California. Mu ne ko lu la jox sama numéro? Mu ne ko si live bi laa ko jëlee. Loolu moom ñëpp comprendre nañ ko.
Fen na. Kon xam nga fii fen na. Ahmed Cissé ko jox numéro ba pour mu contacter ko.
Waaw. Mu ne ko Can we continue talking or you are not interesting?"
Waaw.
Mu ne ko ndax mën nañ ñoo continuer waxtaan wala intéressé woo? Mu ne ko I want kali wàccel téléphone bi tuuti parce que dafa waa ne ah pour ma mën a gis. Ok, waaw, non, waaw. Mu ne ko: "I wanna let you know this. You record him without his consent. You share his personal detail without his consent. That is a crime in USA." Mu ne ko dama la bëgg a wax ne la danga ko record, enregistré ko te moom àndu ci. Ba pare da nga partager ay detail am, partager ay données am te moom, comme ni muy waxee kaawam, te moom àndu ci. Mu ne ko loolu crime la fii ci America. Also, all your picture and audio can be out and you have kids. Mu ne ko ba pare sa photo yi ak sa audio yi yëpp mën nañ ko génne te da ngaa am tur. Kon kii daf ko menacé.
Waaw.
Ay comme genre menace la, dafa menacé ndaw si daal. Comme pour ñu tiital pour tiital ndaw si pour mu bàyyi.
Léegi gis nga gel bi woote si léegi live, gis nga dafa bloqué numéro bi, moo tax mu def rouge. Gis nga daf ko mujj bloqué. Daf ko mujj bloqué, moo tax mu def rouge pour kii appel bu mu duggati.
Mais nombre baa ngi nii 2227 227 227 la.
Numéro ma ngi nii, kii moo ko woo.
227 227 8681.
Gis ngeen.
So it's crazy.
Léegi Ok, léegi déglul fii audio bi lu xale bu jigéen bi wax.
Jàll na jeex na, bu ko defee sax der dina set, moom aussi carrière am ku ci nekk, kenn ku nekk di nga am li nga bëgg, parce que tamit téléphone du arrêté ne instant bi lu nga gën a bëggalee loolu léegi.
Qualifié muy wane samay preuve moom.
Man moom xam naa Ambition dina la jàppale.
Sama kan?
Loolu yëpp ay détail la. Ma ne ko amee loolu yëpp ay détail la, loolu yëpp garaawul.
Mais moom mënoon na su defoon lu mu wax, man du ma jaar fii nii. Mais tamit jaaraat ci ginnaaw naan ay xaw ma dil la.
Loolu Kaliphone sax du ko gëm.
Sa der bi ci set de.
Parce que lu xam nga lu tax du ko gëm? Parce que am na beneen jigéen tamit bu mu ko def la même chose, mooy ku am doom bi, xaw ma lu mu doon jooy sànq. Why he doing stuff like this? Why muy def lii nit ñi? C'est pas du tout normal. Dañu waxante dëgg, parfois da ngay nekk ci besoin, mais li ay naxaate yi jaru ko, àdduna jarul yenn yi, da ko jarul en fait. Léegi man nan laay defee ay Kaliphone naan ko laaj dil la?
Non, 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 waxuma da ngay ci live téléphone de, da ngay
Non, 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 man yéegaatuma de, man duma yéegaa ci TikTok bi.
Ok, léegi bu la neexee man mën naa wax dama sama tàllaat tey ci guddi wala demee nga yéeg fa ngeen kaf reetaan, bu ko defee nga sauvé sa peau. Yow yoonu xale bu jigéen bi sa yoon daf ci nekkut, bu ko lijjanti na ko ne gérer sa bopp. Te yow sa voix bi feeñ na yëpp, yow feeñ nga ba pare, donc loolu la nga mën a teg pour sa der vraiment, parce que moom benn solution. Bul dem nag ci téléphone, lu leen laa la wax ci am si sa ngay dem ni carrément ngeen jël yéen ñaar, moom am na nu muy waxee, ngeen kaf reetaan, soo paree nga dem sa dem. Te lii bu la dalaat te loolu mun ci may bu mu dem police, bu dugg ci social media. Fii ku nekk def na loolu, bu la ko nëbb personnellement, sama kaas sama kaaw rek bu def na ma lu raw amee sëñ ma def, mais dama koy muñaale parce que sa der dañuy yàqu, sa aajo du faju. Téléphone boppam moo ko fi tax a taw boppam. Yow nag jigéen nga, bu nangu loolu la dama chéri.
Dëgg la.
Bu nangu loolu. Léegi xam nga nooy def, defal loolu rek, soppi sa bopp, parce que mënoo perte bis perte leste, ñëpp xam ne viol nañ la te cas bi moom mooy loolu. Demal ci moom nga ne dinaa la jéem a xaw ma daal, je sais pas, yow yaay réfléchir.
Léegi da ngaa bëgg ma woo Ahmed Cissé?
Woo ko téléphone. Nga ne ko nan la ñuy def, parce que rek naa li ma xam su ko def, nan la ñuy def pour sauver, nga sauver sa bopp, nga sauver sama bopp. Moom xëy na dina la indil beneen idée bu bokkul ak bi ma wax, te gëm naa du am idée bu dàq bi, parce que moom aussi plateforme am la am, te moom moo ëpp follower Kaliphone Sall.
Dëgg la.
Kaay nag na leer, bu la juróomi góor fekkoon di la sàkku yi, boo demul police, bu dem ci social media di wax, ñu la gën a dans ces cas ñoo fi nekk.
C'est vrai.
Ah, da ngay xaw a muus nag, jigéen tam mënul bàyyi dee ni moo tam jéeg bu doon yow sëy nga, nga war a gën a muus nag, yaa ma tey. Anyway, sax man ak yow dinañ commencé di déggante téléphone, ma laa bëgg a def xarit.
Amul problème.
Yaa toj sa cottu ndey borom numéro bi. Jigéen am problème, nga war ko conseiller, demal police wala génneel wax dëgg bi, nga koy ne non non, Jamal Ahmed Cissé, après nga ne kaf la woon, nga dugg live am, bu ko demee sénégalais ne gis nga piège la woon, nax nañu Kali pour ñu fuure, pour après nit ñi ñëw naan Kali maa la ëpp bopp. Gis nga ko, gel bi trahirul, gel bi nee naa la trahirul, gel bi dafa am lu ko métti mu ñëw si Kaliphone. Non, cey àdduna, gis ngeen de. Xaaral may la ma tuuti, ana kii ma am lu ma defar. Putain, lan laa war a def fii? N oh là là, non, ok, merci. Du gis ngeen numéro bi? Du gis ngeen numéro bi? Non, du gis ngeen numéro téléphone bi moo ko contacté? Gis ngeen gel bi di ko enregistré, wax 3 minutes et quelque. Du gis ngeen numéro bee nekk nii? Gis ngeen kii moo ko woo. Non, kii du faamu Ahmed Cissé bi, déedéet. Bu leen ne c'est la voix, déedéet, déedéet, du jabar Ahmed Cissé. Sañ na woo kii di ko wax naan nii naan non, du moom. Bu leen dugal kooku, kooku dofewul noonu, kooku dofewul noonu, du jabaram. Kii benn sénégalaise la bu nekk Amérique, bu waaba jiiba xam ne gàcce bi am na, ñu teg moromu jigéenam métit, mu war a jàppale moromu jigéenam boobu si métit, mu koy dugaloo si ay dil pour duurloo Kaliphone. Yàllaa la ëpp bopp, yow doomu sarab ndem bi, sa borom numéro bi yaa toj sa cottu ndey. Bu dee jigéen dëgg nga, defal demande fii. Gis nga nu la Yàlla weere. Sa numéro bi dinaa ko dugal foo xamante ni ndem di nga changer numéro, te mu ngi si jumbaxu live bi. Yow jigéen jële Sénégal góor andi ko Amérique, seen diggante neexatul, jigéen boobu dem pour divorce ak góor boobu parce que moo xam lu muy yëg. Mu dem Amérique, ñëpp xam ne faw nga jël ay avocat pour affaire divorce, moyam réunirul, mu yaakaar ko ci Ahmed Cissé. Ahmed Cissé ne ko dinaa la fayal pour li ngay fay say avocat. Mu jaar noonu ñëw këram, tëddee ko, nax ko, fayalu ko dërëm. Kooku xolam di métti,
Xolam di métti. Xolam di métti ba mënatu ko muñ, mu ñëw ci TikTok bi wax ko ndax lu ko góor def. Nga ëlbatiku di ko wax ci suuf ne ko Ahmed Cissé moo ëpp Kaliphone followers. Ahmed Cissé boo amee 20 millions de personnes followers, li may seetaan du seetaan Ahmed Cissé. Moom xam na loolu. Yow yaay wax, waaye Ahmed Cissé du wax. Yow yaay wax, mais Ahmed Cissé du wax. Nga nekk jigéen ju bon. Bu doon sa yaay la nu kat, yow borom numéro bi, xale bu jigéen boobu doon wax sa voix, te sa waa kër yi bu ñu déggee voix bi dañu xamee sa voix, sa mbokk yi dañu xamee sa voix. Bu doon sa yaay la nu kat, góor def ko noonu, doo ko ne ñëwal nga fen loo diw, di nga ko ne demal jusqu'au bout. Boo ko woowee di naan ay Ahmed Cissé ay confidente patati pata, gel bi bu demee police américain yi, am na nationalité am Amérique, mu ne dama amoon problème ak sama jëkkër, instance de divorce, ma woo góor bi pour mu ñëw dimbali ma. Góor bi ne mën na ma dimbali côté avocat. Góor bi ñëw sama kër, ñuy waxtaan, góor bi tëdde ma. Bañ naa ko sax ba pare ba mu ko wooyee ne ko yow da nga ma doon foowee, parce que wax na ko olof, enregistré na ko. Góor gi ne ko déedéet, man ñëw moon rek pour foowee la. Ahmed Cissé day am problème ci biir Amérique. Yow nga naan da ngay menace femme bi, femme bi mën a téegal ndey Ahmed Cissé ba mu tëdd. Yow nga naan da ngeen di koy menace. Kii su lu wow la tëdd, ay message la yor. Ba Ahmed Cissé di ñëw këram a yëg GP, femme bi mu ngi yor message. Kon Ahmed Cissé ñëw na kër gi. Ahmed Cissé mu ngi avoué fii. Déglul audio bi, déglul audio bi, déglul, ma tegalaat la ko nga déglu. Déglul audio bi, déglul, déglul audio bi, écoute, déglul fii Ahmed Cissé, déglul.
Mais sa néeg bu baax bi nga am amu ko, waaye góor bu nekk am na lu muy woyee.
Excusez-moi, déglu leen Ahmed Cissé fii ak femme bi, baal leen tuuti.
Mais sa néeg bu baax bi nga am amu ko, waaye góor bu nekk am na lu muy woyee. You don't know that I have it. Da nga yaakaar ne am naa ko, waaye xamuloo ne am naa ko.
Ok. Dama loolu dama fiiroon, loolu rek laa doon fiir. Dama ne kii daf maa foowe ba pare dem, that's it.
No, it's okay.
Mu nga xam fi Ahmed Cissé téléphone ne ko dama yaakaaroon kii daf ma foowee ba pare. Ahmed Cissé fii bu ko foowewutoon dina ko ne yow fu ma la foowee, I am dead, da nga dof, fu ma la foowee. Mais fii dégluwaatal, déglu leen de. Gel bi ne ko ah ok, dama yaakaaroon danga ma foowee ba pare. Déglul fii gel bi, kon foowee am na, déglul.
Know that I have it. Da nga yaakaar ne am naa ko, waaye xamuloo ne am naa ko.
Ok. Dama loolu dama fiiroon, loolu rek laa doon fiir. Dama ne kii daf maa foowe ba pare dem, that's it.
No, it's okay to feel anyhow. Waaye yow ba balaa bi nga may message pour ma dimbale la, ma ignore la, faale ma la, boobu ñëw ma fa. How do you feel?
Déedéet.
Mu ngi naan gel bi ba nga may message pour ma dimbali la, boobu ñëwaguma sa kër. Ahmed Cissé mu ngi wax fii, kon xam nga Ahmed Cissé dem na këru gel bi, avoué na fii comme nu ma koy demee woon këru gel bi. Kon dem kër am na. Dégluwaat leen baatu Ahmed Cissé. Mu ngi ko parce que gel bi daf ko doon bind, tontuwu ko. Gel bi ne Ahmed Cissé dama yaakaaroon ne danga ma fooye ba pare bëggatoo tontu samay message. Ahmed Cissé ne déedéet, bi ma lay message di la woo boobu ñëwaguma sa kër, donc du ma ñëw sa kër ba pare tëddee la nga may bind ba lay bañ a faale. Dégluwaat leen, écoutez attentivement. Kon dem kër am na, weddi amul, déglu leen fii.
Ok. Dama loolu dama fiiroon, loolu rek laa doon fiir. Dama ne kii daf maa foowe ba pare dem, that's it.
No, it's okay to feel anyhow. Waaye yow ba balaa bi nga may message pour ma dimbale la, ma ignore la, faale ma la, boobu ñëw ma fa. How do you feel?
Déedéet.
Xanaa boobu doon dama la koy parce que boobu ñëw ma ko, xaw ma la.
Boobu ñëwuma fa, xawma la. Kon ñëw am na. Kon xam ngeen gel bi fenul, ñëw am na, parce que Ahmed Cissé mu ngi naan boobu ñëw ma fa, xaw ma fa. On écoute, déglu leen rek.
I understand. It's okay.
Ma la doon koolaat doon la seet naka nga def ak sa problème bi, boobu dama la koy xaw ma la de.
Ba ma lay koolaat di xool sa problème bi, kon xam na ni gel bi dafa nekkoon ci problème. Ban problème la? Instance de divorce, loolu lay tuddee problème. Kon xam nga Ahmed Cissé xam na ni gel bi dafa am problème, instance de divorce, gel bi soxla avocat, mu dig ko xaalis, joxu ko, mu tëddee ko. Dégluwaat leen.
I call to check on you to follow up naka nga def, ndax yaa ngi ci jàmm, foo mujj. Maa la koolaat wala nga ko fàtte?
Yeah, you're right. You're right.
Soo léegi nga bëgg a wax ne kon kii bajo rek, man dama am problème mu bajo yow.
Dégg nga, mu ne nga bëgg wax kii bajo rek. Xam nga gel bi daf ko ni dama yaakaaroon danga ma foowee rek, parce que gel bi foofu dafa rafetal. Dafa waroon wax dama yaakaaroon ni yow katt ma rek moo la andi woon, katt nga ma, tontotoo ma. Ahmed Cissé di nga naan affaire sax nga naan nga yaakaar bajo rek. Dégg yaa ngi dégg waxu bajo fii. Fii waxuñu fi waxu avocat, waxuñu fi waxu lekk bi neex na, naan bi neex na, bajo rek. Kon mu ngi fi wax waxu bajo parce que gel bi daf ko ne da nga yaakaar ni dama yaakaaroon ni danga ma foowee bàyyi ma. Fii Ahmed Cissé mu ne non, bul wax loolu, da nga yaakaar ni man bajo rek moo ma intéressé, man bajo jaaxaluma. Déglul fii, dégluwaat leen, écoutez.
Mais boobu dama la koy boobu xaw ma la de. I call to check on you to follow up naka nga def, ndax yaa ngi ci jàmm, foo mujj. Maa la koolaat wala nga ko fàtte?
Yeah, you're right. You're right.
Soo léegi nga bëgg a wax ne kon kii bajo rek, man dama am problème mu bajo yow.
D'accord, comprendre naa. It's okay.
Non mais man dama woo wax ma sa problème, man di la woo di la woo, duma la jot pour xam ndax yaa ngi ci jàmm. Nga jógee foofu man maa la koolaat.
It's okay.
Soo yi nga ne rek man daal dama la bëgg a fowee, dama la war a dimbale maa la.
Dégg nga, soo nga ne daal man dama la bëgg foowee. Kon xam nga moo foo bi ñëwaat na, parce que femme bi daf ko ne man dama yaakaaroon ni danga ma foowee. Ahmed Cissé mu ngi avoué soow jotoo ma rek nga yaakaar ni man dama la bëgg foowee. Kon xam nga foo bi ñëwaat na, mu ngi avoué fii. Kon katt na ko, leer na. On écoute ba léegi. Ñii dégg xam nañu, ñii dof nag waxuma ak ñoom. Ñu déglu.
Man dama woo wax ma sa problème, man di la woo di la woo, duma la jot pour xam ndax yaa ngi ci jàmm. Nga jógee foofu man maa la koolaat.
It's okay.
Soo yi nga ne rek man daal dama la bëgg a fowee, dama la war a dimbale, maa la ne naa la dimbale, naa la jox. Déedéet, damay joxe su fekkee am naa ko ba pare mën ko.
Dégg nga, damay joxe bu fekkee am naa ko mën ko. Kon xam nga diggoon na ko dinaa ko jox, mais mu ngi bëgg a wax gel bi est-ce que am naa ko. Gel bi même cas ak gelu France bi, gel bi daa nekk dans des problèmes, soxlawul ndimbalam. Mu ne woon gel bi dinaa ko dimbali, kàtt na ko, mu ngi bëgg daw deuxième, joxu ko. Dégluwaat leen de. Heureusement gel bi dafa muus, daf ko enregistré. Déglu leen.
Nga bëgg a wax ne kon kii bajo rek, man dama am problème mu bajo yow.
D'accord, comprendre naa. It's okay.
Non mais man dama woo wax ma sa problème, man di la woo di la woo, duma la jot pour xam ndax yaa ngi ci jàmm. Nga jógee foofu man maa la koolaat.
It's okay.
Soo yi nga ne rek man daal dama la bëgg a fowee, dama la war a dimbale, maa la ne naa la dimbale, naa la jox. Déedéet, damay joxe su fekkee am naa ko ba pare mën ko. Te yow xam nga ne su ma amee bis nga am bis, man du ma bàyyi suma bis di la fayal sa bis waay.
Déedéet.
Thank you so much. Te yow sa kër gi yaa ngi fay 800, I am paying $2,600.
Dëgg la.
Fay insurance, fay yëpp. Léegi man yaa ngi fi, maa ngi fi, man dama.
Du leer na. Maa ngi ñëw ba léegi de.